C'est tet tet tet, dëkk bii de kenn wérul, ñëpp a feebar. Mais tey hôpital bi dafa fees, nu mu demee nii? Soxna si, lan moo sa jàngoro? Gis naa ni dëkk bi ñëpp a feebar. Feebar ba mënta am bu ragal a wax, dinañ la faj ba nga wér ba doo am benn jafe-jafe. Merci docteur, man de sama poqotaan yi ñoo faral di xasaw. Man daay sëñ bi, gis naa ni xeetu poqotaan moo ma sonal, ku ma jege daay doo mën nooyi. Soxna si, yaa ngi soog a wax loolu kay moo tax sama noyyi bi dëgër. Ma lay wax tamit bul jaaxle, sa feebar de dinañ la ko fajal ba mu wér ba nga yaakaar ni musoo feebar. Docteur de loolu soo ko defee dinaa kontaan trop. Xam nga nu ñuy def, dama lay bindal ordonnance. Ordonnance bi mooy dangay dem marché bu la gën a jege nga jënd fa ñampe ak saabu, nga koy jër ñaari yoon par jour ndax dafa tàng. Ngay def saa boo yeewoo nga jël sa ñampe nga xëbal, nga bomb sa poqotaani, bomb sa yaram bépp. Guddi nga defar noonu, nga continuer di koy def ba keroog ngay dee. Merci docteur. Del sangu nag, salte nga xeeñ nga, ngay mel ni bëy. Ku si topp na ñëw mu gaaw, temps amul. Docteur yow.
No, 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 no.
Yow looy ree? Non, du dara, dama gis ni sa feebar moo gën a yomb a faj te xamoo ko. Ah bon? Merci docteur. Yow sa ordonnance dangay dem marché Thiaroye nga jënd fa 16. Soo ko wutee nga teg ko seen buntu douche te nga toog xaar. Soo déggee për nga daw dugg, soo déggee rës nga génnaat. 2 jours rek laa la may nga tane. Oto baa ngi Kër Massar la jëm, atayas lay jaar. Kër Massar, Kër Massar, Kër Massar buun, Kër Massar, Kër Massar, Kër Massar la jëm direct, atayas lay jaar. Kër Massar la jëm, Kër Massar. Asalaamaaleykum chauffeur, Kër Massar laa jëm. 1500 mooy paas bi, atayas lay jaar. Joowu la ko. Ay, demal nga toog. Apprenti na nga def lu gaaw de, man dama yàkkamti. Du yaa ma koy wax, yéen da ngeen a soof. Ah bon? Nu gono gono. Yow man ngay saaga si joola. Xanaa xamoo ni xeexu njaago du jeex. Soxna si bul ma sonal, bul tax ma nettali la sa histoire maam. Sama dëkk benn njaago moo fa nekkoon, ku muy xeexal dina xeex ak yow une semaine. Yaa ngi gis xeexu njaago du jeex. Benn dimanche à 8 heures mu saaga benn séeréer, mais séeréer bi daka wulli di ko wulli di dóor. Njaago bi moo doon yuuxu naan kaay leen ate, njaago baa ngi xeex, kaay leen ate, njaago baa ngi xeex. Yow doo wax katu dëgg. Boo yu ñëwoon di ate suñ dawee ba jege si séeréer bi day yenn njaago bi daw ak moom ba jàdd koñ continuer di dóor. Saa bu booy yi gënee jege si séeréer bi yenu njaago bi daw ak moom ba jàdd koñ continuer di dóor. Noonu la ko jàppee ba 19 heures. Si la njaago bi xoolee asamaan si mu gis ni moo ngi commencé lëndëm rek, njaago bi génnee bopp bi nii da ngeen koy koj kii, su ngeen ko toppee nii du ngeen ko gaaw a jàpp. Ii boy bi xamee naa ko de. Yow lan la? Boy bee toog xamee naa ko de. Looy teg nii? Waaw, boy bi moo nekk nii toog.
No, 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 no.
Booy, ana sa papa ba mu ngi tane? Lu si sa yoon góo waay yow. Boy bi moo fekk papam di julli gee mu dóor ko birig. Nga ni ñu yóbbu ko tribunal laaj ko lu tax nga dóor ko birig, mu ni kaña laa ko foogoon. Ah, kan moo ma tafu? Sàcc nañ sama téléphone. Duma si boole wax sama téléphone ku ko jël dinga ko génnee. Ñàkk fayda ba dee, sàcc rek ngeen fi nekke. Grand, ça va? Ça va, nice. Mais ana sa téléphone? Dafa réer, gisuma ko. Léegi jàppale ma nga may ma écouteur yi. Mayuma la.
Dëkk ba ci toolu yaa faatu, sama maam jàpp na fa benn mbëtt. Kon de war naa tam xaritee suñu dëkk. Cere mbëtt moo dàq fuuf cere nag. Gel yi xàmmewuma leen ci koñ bi de, xanaa dëkk ba lañ jógee. Boo yi dañoo mool sax, te lu may def nii amul sens, xaar ma dem wax ak ñoom. Soxna si, mool nga.
No, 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 no.
Man de mool ci fas laa ko xamee te moo ngi dëkk ba. Waa booy bi du xëy si, lu muy xaar? Soo yoree liggéeyu jàmboor dangay teel a xëy. Nii rek lañuy def, suñ leen dàqee ñu am lu ñuy wax.
Ey, am naa liggéey, dal naa si. Boy Joolaa moo ma wutal liggéey, Yàlla na ko Yàlla fay. Magasin Boy Joolaa bi de dinaa ko toppatoo comme nu mu waree. Di xëy heure di wàcc heure ba du am benn problème.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, kii du Bido le petit modèle.
Li ngay wax neexuma, bul ma ko waxaat.
Sa kanam bu vide di mel ni 1%. Waa léegi baal ma, waxal li ngay jënd.
Ali mécanicien nee na nga jaay ko potu courant.
Courant ci pot? Fii du jaay courant, demal ci jaaykatu mburu bi nga laaj ko. Tey danga yéex a ñëw. Tëjal boutique bi nga fekk ma ci oto bi ñu dem jëndi marchandise. Oui patron.
Waa mère, suba teel bi looy def fii heure bi?
Dama ñëw pour xool ci sa liggéey.
Yaay yow, xanaa xamoon ni sama patron bëggul benn problème.
Man de léegi lu ma soxla dinaa ñëw ci boutique bi.
No, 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 no.
Man de léegi sama xaalis dama koy yaxanal, parce que sama doom moo fiy liggéey.
Asalaamaaleykum. Bàjjan, ça va?
Gis naa ni yow xamoo sa bopp. Xanaa tey nga mën a nekk yaayam.
Gis nga loolu sa yoon nekku si. Soof nga torop. Boo Joolaa, sama bàjjan ak sama yaay ñoo ngi xuloo. Looy wax ni ñoo ngi waaj a xeex. Nga ni lan? Demal nga àtte te bul sot, parce que sa yaay moo ko ëpp doole.
Ci tam xarit bi lekk naa ba mënuma dox. Lu dal faatu ñaanuma Yàlla mu dal ma. Moom nga xam ni da doon xeex ñu xët ko mu wàccu nambe bu fanaan.
No, no, no.
Ah, police.
No, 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 no.
Eh boy. Oui policier. Xamal lu ma la waxul. Duggal ci oto bi mu gaaw. Sama biir mooy metti. Taxawal, ana sa carte d'identité? Moo ngi sama poos. Ma xool.
No, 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 no.
Kii kan la? Kii jigéen la, kii du yow. Commissaire, dimbali ma, soo ma jàppee sama papa daf may yóbbu daara. Hey, lii du sa carte d'identité, lii moomoo ko. Commissaire, maa ko moom de, jouru tam xarit laa ko fatawu. Bul ma fontoo, duggal mu gaaw. Aw. Commissaire, ngir Yàlla baal ma. Waxaguma nga may jox carte d'identité maire. Yow de dinaa la wulli ba nga nooy. Commissaire. Brigadier, kaay.
No, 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 no.
Ko jël li jot a génn dal na xele, preuve bi jaar na si yoon.
Booy yee, jàppale ma ci question 2 bi waay, ngir Yàlla. Xamuma ko, laajte rek nga fi nekkee, xamoo dara.
No, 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 no.
Silence, noppi leen. Asalaamaaleykum. Kon yow yaa ngi soog a ñëw, demal nga toog. Merci. Demal nga toog, merci dafay jaay gerte. Soof, lii metti na de, xawma sax lan laa war a bind. Première question bi noo ko bindee du noonu de. Laajuma la, lu ci sa yoon. Noppi leen. Mais lu may gis ne du bul tuf. Boy bi est-ce que nekkul di tricher? Waxal bu baax, yow lay déglu. Wow, boy bi am na fit de. Waaw, jigéen bu am karawu sikkim. Soxna si yee, dindil sa verre yi. Waaw, ça c'est quoi ça? Lii di mel ni doomu bëy.
No, no, no,
Non, lii du dëgg. Soxna si, pardon, kaay fii. Dindil sa greffage bi. Moo Hey, dindil ma sa gerefaas bi.
Aujourd'hui aussi, c'est
Wuy.
No, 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 no.
Tey dangaa teel a yeewu, nu mu demee nii? Yaa ngi am jàmm? Sant Yàlla, alhamdulillah. Yow nag, naka journée bi? Mais jugal ñu dem ndékki wala boog. Tey du ma ndékki ndax dama am lu ma metti. Xam nga dañ doon def benn concurrence ci benn restaurant, kopp lu mu lekk ci at bi dañ lay fay. Maa nekkoon première. Résultat yi tey la waroon a génn, mais démb ci guddi. Waaw, benn séeréer moo fa ñëw laajte 20 palaatu ceeb. Ma ne ko: "Hey, looy def nii?" Mu ni ma: "Dangaa bëri wax." Booy maire bi dakaa jox 20 palaat yi, mu dóor lépp naan potu ndox, ba pare di laajte waat 25 palaatu suppu kànja. Mu ni: "Maire, am nga yaasa?" Maire bi ne ko: "Waaw." Mu ni ko: "Jox ma 25 palaat." Séeréer bi dóor lépp naan potu ndox. Pour moom plat yu ci restaurant bi lekk na lépp. Si la benn booy jógee fële di jënd palaatu cere. Mu ni: "Kon maire, am nga cere?" Maire bi ne ko: "Waaw." Mu ni ko: "Jox ma 100 palaat." Booy séeréer bi lekk lépp naan sewo ndox. Après mu ni: "Maire, ban heure nga yore?" Maire bi ne ko: 20 heures moins. Mu ni ko: "Bàyyil ma reer yi bala maa tardé." Te booy lii dafa yomb trop. Maa ngi ñëw dem.
Booy Joola, ça va? Yaa ngi am jàmm?
Eva, ça va? Yaa ngi am jàmm? Tey dama bëggoon ñu waxtaan.
Yow laay déglu.
Dama laa bëggoon a takk jabar, nga nekk sama soxna.
Mën naa nekk de, mais dafa am ay conditions.
Ak yow nu ma mel si yow nga may tegal ay sart, ay conditions.
Bien sûr, ndax man dama jafe ci jigéen.
Loolu moom dëgg la, xam naa ko. Ok, yow laay déglu.
Déglu ma bu baax, duma wax di waxaat.
Yaa ngi commencé fuy nag.
Soo ma takkee, nii ngay solo neexuma, danga koy bàyyi. Nii ngay watoo neexuma, danga koy bàyyi. Parfum bi ngay xeeñ neexuma, danga koy changer.
Lu des?
Boo ma takkee, soo xasee ba wàcc guddi, dootoo génn kër gi.
Waaw, ak lan?
Boo ma takkee, sa xarit yi nga doon àndal yëpp danga leen di bàyyi.
Waaw, ak lan?
Boo ma takkee, dangay bàyyi sa papa, bàyyi sa yaay.
Waaw, ak lan?
Ak lan sax, ak lan?
Ak takk bu ma la bëggoon a takk, dama koy bàyyi. My bro, naka journée bi? Temps yi namu naa la. Booy, seetlu naa ni vacances yi taxawaalu rek nga fi nekkee, fu ma tourné gis la. Ñëwal ma jël la nga liggéey. Ba liggéey bi am na xaalis? Waaw, journée 50 000. Yes, loolu neex na de. Booy, suba laay commencé xëy. Kon suba na nga xëy si. Xam nga liggéey bi nu muy demee? Oui. Parc Hann ngay xëy. Gaynde boo sang ñu jox la 50 000. Aw, suba na nga teel a xëy. Te booy ñëw na nga ëndaale peel ak 7 mètre percal. Yow looy ree? Dama xam ne kat bàyyi naa bu yàgg te yëgoo ko. Mais man booy bi xàmmewuma ko ci koñ bi. Sama gàlle la dëkk. Barki démb ci guddi ba courant coupé la fi ñëw ànd ak papaam. Keroog ñëpp la seen courant coupé ba mu des yéen. Wala nag gis nga booy bi, nel bi comme poto lampe. Dafa dugg si rek digg kër gi leer naññi. Sama maam di laajte ndax courant dafa ñëw. Ma ni ko courant ñëwagul. Nelu booy bi mooy signalé. Te booy bi dafa judd rek xiif, lekk deux saaku ceeb. Loolu moo tax papam tuddee ko juddu xiif. Juddu xiif. Eh, taxawal balaa ngay dem. Bësal ci bouton abonné bii ta nga aimé vidéo bi. C'est gratuit.